Ñu ñëw ci borom ñaari tur yi ñu jàpp, Alaaji. Yow sax da ngay faral di wax ni daanaka seeni tur wala di waxtaani seeni mbir daa mel gën leen a may doole la, mais du ñàkk comme ci société bi di alerter ak di wax ni lii ak lii xew na fi. Jàpp nañ ñaar, nee nañu foofu la ca Parcelle, Parcelle soriwul Géejawaay. Jàpp nañ ñeneen ca BCEAO, ñu ni sax fee ñene fee sax ka doon revue de presse Assane te meewaloon ko sax, moom moo ca doole daan ni seen siicu ya mooy yee dëkkandoo ya bañ jàpp leen. Xam nga loolu doy na waar, Alaaji, seeni si ay siicu moo yee dëkkandoo ya. Alaaji, noo gisee loolu? Ndaw ñi daal dafa mel ni soxlaatuñ jigéen gi Yàlla préparé ba mel niñ bëgg. Am na bu sew, am na bu dijj, am na bu pata, am na bu njool, am na bu gàtt, am na bu xees, am na bu ñuul. Guu yëpp Yàlla tegale ko, yow nga ne fa tegg ñooñu daal ni man sama moroom góor laa soxla. Scandale yi di am, loo ko teg?
Scandale yi, xam nga tey jii booy yu bari ngóor jigéen gi ñuy dugg, dañ ciy dugg rek pour tukki. Booy yu bari du dañuy dugg ci ngóor jigéen gi rek pour tukki. Am na booy yu bari bu ñu leen jàppee nii, dañ ne góor jigéen lañ ba fesal ko.
Dangaa ko tukki dana la ci génne.
Bon, bu ñuy kii di ñaan ay papier dem tukki.
Waaw, mais tukki génnewu la ci.
Génnewu la ci la.
Maanaam génnewu la ci li nga wax ni moom nga ba dem.
Waaw.
Parce que dégg naa ñooñu wax ni moom la ba dem, papier looloo cee ne dañ maa génne ndax lii laa.
Waaw. Waaw.
Soo demee, est-ce que du
Waaw, parce que tamit am na ngóor jigéen yoo xam ne bi bu ñu demee danañ gaaw a am liggéey, danañ gaaw a kii, ñu teg leen ci ay conditions yooyu.
est-ce que duñ la wàcce fa góor jigéen ñi ne?
Xam nga àddina bi dafa am ñu bon ñoo xamante ni bii sooy bu ginnaaw bi ñu bonee ba pare, ba bon ba sës. Léegi nag ñu ne waa léegi nag dañuy jàppale képp ko bon. Ñu taxawu la, jàppale la, protéger la, aar la.
D'accord.
Ki baax bu rombee seneen boo baaxee moom faale wuñ la. Su dañaan kii ku baax la, kii moom nañu dimbali na dem, waaye ku bon ñun la ñuy wër.
Ok.
Maanaam ñoom ñu bon la ñuy wër ngir teg leen ci ay conditions.
Ok. Oh là là.
Léegi nag nit ñi bu fekkee ne léegi nit ñi léegi li ñuy xoolee nit naan diw ko Yàlla baaxal la, diw ko Yàlla kii la, nit yor alal ju dul jeex, jéemuñoo xool alal ji sax fan la ko waa ji jëlee. Mais ñëpp ñi ngi naan wóob sa waay dafa baax, sa waay dafa tabe, sa waay dafa lii, sa waay dafa laax, xam nga di tagg waa ji tagg yoo xamante ni bii te dara sababu tagg yooyu lu dul alal ji mu yor. Léegi gis nga juddu seetatuñu ay judd ak kii mooy doomu diw, kii mooy lii, kii mooy laa, mais kii lu mu am. Léegi xoolal booy xool ay TikTok ak kii nit ñi léegi, man dama ne léegi man dëkk bi xanaa léegi pauvre amatu fi. Mais da ngay gis fi ñuy tiktokee ni muy mel, mais man dama naan waaw dëkk bi moom léegi luxe bi moom c'est extraordinaire, ñëpp ci luxe lañ ne.
Waaw si. Waaw, ñëpp ci luxe lañ ne. Mais ñii TikTok ñoo ne ci luxe rek. Waaw, mais dëkk bee neex.
Waaye du dëgg, booy yi ñoo la gën a sonn.
Booya ah, mais gisoo fi ñuy TikTokee, lamp yaa ngi tàkk ci ginnaaw, ah, ay meubles yu jar ay millions.
Booy yi fi ñuy tiktokee làmp yi tàkk di ray ray meuble yi di jay kay, non mais c'est extraordinaire.
Léegi loo yaakaar moom la?
Non, c'est parce que booy ku ne xam nga léegi lan moom ne dañuy jaay mën a fen, maa leen dàq fen. Xam nga maa la dàq fen googu, loolu mooy li nga xamante ni bii moom la ñuy wane. Ñii dañuy jaay mën a fen, maa la dàq fen.
Nga dëgg de.
Yaa ngi dégg?
Te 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 te.
Léegi nag yow ñi ngay gis noonu ñëpp ñu lay tegal loo xamante ni bii li ñu lay tegal yëpp dara du dëgg, te affaire matériel rek nit ñi ñi ngi am rêve, ñëpp a ngi am rêve pour am lu mel noonu. Léegi nag pareen saay looloo indi booy yu bari ci ñu dugg ci mbirum góor jigéen, maanaam tous les moyens sont bons pour ñu mën a atteindre benn kii boo xamante ni bi daal niveau vie sociale boo xamante ni mën nañu am benn rang social ci dëkk bi pour ñu doon dara. Maanaam léegi ni ñuy respecté nit, da ngay ñëw ci kii son yi bu ñëw jàng am sa xam-xam def nii ak noonu, daal di ñëw wàcc ci super bi dox fële ñaq ñëw, ñu ne ko doo toogee ne ci kii waa ji ñëw gaare kërëb kërëb, ab sàcc la, triande na ba am alal ju bu ñëwee ñu ne may leen kilifa gi ñu xajal ko. Loolu mooy li nga xam ne mooy problème mu Sénégal.
Te ki gaare otoon mën na koo àbb.
Yaa ngi dégg? Yow da ngay gën a jub nit lool, te non seulement sax sàcc bi day leer nit ñi ne kii ab sàcc la, waaye ñoom ñëpp dañuy ranger wu derrière sàcc bi.
Xam nañ ko.
Ñoo gën a bon sàcc bi, ñoo ko gën a bon.
Est-ce que dañ ko bëgg a defar?
Gars yi pareen saay du ñu mere nit ci sàcc bi. Buñ ko meree rek dañoo mosut, da leen a mosulut ci lim sàcc.
Ah, dangaa sàcc te joxoo ñu.
Waaw, boo leen mosulut la ñuy génn. Waaw, waaye du nit ku baax, du nit ku kii, waaye koo ci ñamal mu ne ku Yàlla baaxal la, kii nit kii a ngi nii, macha allah.
Ok, dëgg de.
Te nag Sénégal moom fi nañ toog naan nitu àjjanaa ngi, ñoom dañoo mel ni ñooy borom àjjana ba naan diw nitu àjjana la, et cetera, et cetera.
D'accord.
Mais yu mel noonu nag moo tax, parce que léegi nit ñi fi ñuy identifier nit ku baax mooy na am alal, fi ñuy identifier nit ku ñu war a respecter mooy ku am alal.
Dëgg la.
Loolu mooy yi nga xamante ni bii moom mooy problème.
D'accord, mais gars yi nag dafa mel ni ñu ngi ci ay kii yu baax, parce que barki démb am na ku ma gis ñu invité ko 2STV, bisu ma ko invité. Léegi bi leen daam seen xëy dafa leen vidéo ni sama gars yi na dëgër tuuti, parce que bongo maan ñun ñëpp dañu ak taasukat yi yàq nañ suñu der naan dañuy nooyal ay góor jigéen lañ. Waaye ji mu génnee di ko tontu dañu ko dañuy gën a xees, dañuy gën a xeesal, mais day gën a nooy nepp. Alaaj, loola tontu la woon ci góor gu njiiñ yooyu.
Waaw, ñooñu nag la li jigéen ñi soxla di leen jox seen taas wi.
Ni day gën a nooy.
Waaw, nañ naan waaw waaw yow diwa xew. Jigéen ñi xam nga ñun suñu jigéen ñi tamit dañoo xaw a doy waar trop. Ngóor jigéen bu fi jëm ca kaw ñoo la yëkkati, ñoo la tungoom.
Pourtant bu ñu xamee doole du baax ci ñoom de, ndax kenn du leen takkati.
Waaw, xamuñu lool nag, ñoom dañoo xam danger bi jigéen.
D'accord.
Te ñiy njëkk a yëkkati góor jigéen ñi genn wàll gépp amuñu jëkkër. Wala sëy nañ ba tas.
Ah, nga dëgg de.
Yaa ngi dégg am xaritub góor jigéen.
D'accord.
Yow bu xarit boo amee xaritub góor jigéen, góor yi ngay yow di wax ak kii bu am nga am sa far mu naan la ton présenté sa waa ji.
Waaw. Waaw.
Fekk moom sa far ba góor jigéen la, foo koy waxee?
Laa ilaaha illallah, wax nga dëgg de.
Alors.
Ayca, lu ko soriwul ay xale yu ndaw yoo xam ne sax am na ci benn kuréel boo xam ne ñoo fi nekkoon di former ay xale yu fecc, nee nañu sax am na ci ay gone yu ca bokk, dara leeruñu ci, waaye gaa yi koy wax. Muy scandale bu amoon Mbuur la 15 août, ay vidéo génn, ay xale nekk fa.
15 août ban bii?
Waaw, bii.
Bii nii.
Bii nii la Alaaji fone vidéo yi, waaye yow doo gis yooyu moo tax mbeng yow bii xañ affaire yaa ngay xalaa ñëw.
15 août bii. Allahu akbar.
Maanaam daal Mbuur daal doon na neex. Gis naa fa sax benn oustaz TikTok. Nee nañ fa la passé kii am 15 août am, waaye nag dañ ko wane ci pliant rek mu tëdd nag, bu ko ci kenn boole.
Waaw.
Mooy oustaz Buzz. Demoon na Bercy dégg naa. Léegi Alaaji, noo gisee xale yi niñ teelee bëgg foowum taat, ñu baal ma kilifa yi seetaan, nga xam ne xale yu tuuti yoo foogul ni ñii Alaaji perte nañ seen ndaw, fekk bañ commencé sëy yàgg na bay def lu bon. Waaw.
Allahu akbar.
Ndeysaan.
Non, c'est que sooy bu nag pareen saa yi gis nga ay yab vidéo far fu ñu koy teg xanaa da ngay xaru nag.
Wala vidéo yi ñu teg ko.
Subhanallah, laa ilaaha illallaah.
Modou tegaat ak vidéo yi.
Ah vidéo moo daa dox bay tegi vidéo.
Ah baal ñu teg ko tuuti Alaaji. Ah léegi jamal laaj internet yi ba xam.
Loolu kay kenn du ko teg. Yàlla jàll.
Alaaj dañuy wane rek pour jàngale ko.
Déedéet, bul laaj ma kenn du jàngale looy jàngale jàngale ma ne li nga wax doy na.
Maanaam dañuy jàngale ñu gis ko parce que mën naa am na ko toog naan ñoo li ñuy wax du dëgg, lii mënta am.
Sooy bi li nga wax doy na ji doy na doy na sa bopp préparé amu fi doy na.
Waaw, kon Modou préparé ma vidéo. Ah waaw, d'accord.
Dimbali ñu mu naan nga laaj. Wax yow looy laaj?
Ay waay ñëwal.
Laa ilaha illallah.
Ayca.
Ah, loolu de doy na waar. Léegi booy ño ay xale yu ndaw lañ. Ana fan la kan moo leen luye fañ leen luye?
Yu tuuti.
Ñooñu ay responsable la.
Ah alaaj kat booy buñ demee xam nga ni ci foofu dëkk boobu dëkk hôtel la Alaaji.
Fan lañ demoon? Waaw, mais dëkk hôtel tamit attention, waroo jël ay mineur di leen luye.
Da ngaa xam lu ñuy def. Est-ce que mag jëlu ko ñëw ñu ñëw?
Waaw, mag moomu nag nañ ko jëli.
Vraiment.
Parce que dafa am loo xamante ni bi bu xam nga tey jii waroo am sañ-sañ di luye xale boo xamante ni ah Modou Thiam kenn tegu ko.
Modou Thiam nee na teg leen ko de. Modou Thiam.
Naan teg leen ko.
Ah, dañuy teg leen ko solution humour.
Yàlla tere kenn du ko fa teg. Laay de foofu ree la.
Kenn du ko teg.
Waaw.
Kon nga ni ka leen jox hôtel ba responsable la ci.
Non, parce que ay am na âge yoo xamante ni bi nit ñi waru xale waru ko am ñëw nga koy luye ab néeg wala nga koy luye ay kii àndut ak parent àndut ak kenn ku responsable ñëw nga di ko luye yenn yi. Te bu fekkee ne dafa àndoon ak ku responsable comme mag mu ñëw luye ba noppi yóbbu fa gone ku ndaw aussi tamit kooku ay daan daa war a tegu ci kawam parce que am na yoo xamante ni bi jaaduwul ci ponk lu yàllaam jëm di luyeel ay xale mu wóor na ni yëfi caay-caay lañ fay nekke parce que xale xam nga li ñu jàppee mineur même bu fekkente ni bi tey mineur dañ lay wax ne la mineur li nga koy dugal même bu nangoo nanguwul.
Mais mu nangoo.
Waaw, nanguwul.
Waaw, mais ku ñu wax Modou, ku ñu wax fii Modou nee na seen parents yi la.
Waaw.
Est-ce que seen parents yi la?
Waa am nañ ci part de responsabilité. Parents yi dañuy bàyyi xale yi ci liberté gu ëpp. Dem ba nga xamante ni bi parce que xam nga am na ñoo xam ne dañuy seetaan film yi defe ni noonu liberté googu la ñu war a mën a bàyyi seen doom kay. Yaay gis koo xamante ni bi farama koy jël si mu ànd war a dem ñu ne dañuy dem weekend dañuy dem kii dañuy dem laa. Te yooyu yow son yi am na loo xam ne sa doom doo ko bàyyi xalaatoo ko.
Déedéet.
Parce que yow am na loo xamante ni bii du mbirum jamono day dox mbon ngay dox waaye jamono liñ ñaan pareen saa yenn yi dañ naan jamono day dox.
Ndax mbon. Fam ne woon la ne.
Gis nga lu baax amul tànk ginnaaw. Lu baax lu baax la.
Li nga wax ni sax yonent bi ko wax, bu nee jamono day soppeeku. Mu ni laa tasu bu dëhëra fa inna dëhëra huwa Allah.
Voilà.
Jamono day soppeeku, mu ni jamono du soppeeku ndax jamono mooy Yàlla.
Waaw. Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li am. Tey am na yow loo xamante ni mais maanaam nga jël yow li la sa papa yaree woon, say waajur yaree la ko, nga ne sama papa ni ma yaree woon lii kat baaxut, lii baaxut, parce que am na yoo xamante ni bii tey yow mën ngay toog di gis ni lii mën na am. Mais xale bi du gis yooyu yëpp.
Si.
Du xam yooyu yëpp.
Si.
Comprendre nga?
Si si.
Ay tentation yoo xamante ni bi mën na am, yenn yu bari mën na ne.
Mais est-ce que influence bi ngay faral di gis, alaaj, parce que téléphone portable yi, lu ne la lay paas.
Non, lu ne la lay paas, surtout TikTok yi. Am na ñoo xamante ni bi liñ nekkee ci TikTok, wax yu bon, wax yu ñaaw, wax yu salte yoo xamante ni bi moom la ñuy wax. Xale bi da koy déglu ba defee ni lii lu normal la sax. Comprendre nga? Parce que mi ngi koy dégg ci penc mi, nit ñaa ngi ciy commentaire di ci wax. Day dem, am na yoo xamante ni bi bu ñu nekkee ci waxu sëy rek la ñuy waxtaanee ci biir ay TikTok ak yooyu.
Mais ministre bi ñu jagleel éducation, luy liggéey maanaam?
Waaw, mbirum njàng mi la yor, éducation.
Ma éducation laa dégg, dégguma mbirum éducation.
Waaw, éducation nationale.
Jàng ak éducation dafa sore.
Waaw, mais njàng lañ ne ñoom, ministre de l'éducation.
Kon seen yoon ci éducation.
Waaw, seen yoon ci kër gi moom yoruñu ko.
Mais laaj nag, ministère boobu war nañ koo seetaat de, parce que éducation la ñu wax.
Waaw, xam nga daal li nga xamante ni bi daal am na. D'abord parents yi moom, xam nga ni tey am na loo ñoo xam ni seen doom teg nañ leen gàcce goo xam ne parents yi il faut que ñuy waxtaan ak njaboot gi. Xale da ngay toog di waxtaan ak ñoom parce que li nga xam xamu ci lu bari. Tey jii xale mën na toog di yor téléphone, mën nga toog di waxtaan ak moom ci yenn yu bari, parce que ñii seen vidéo yi di fuité sax sujet de conversation la yàq sax njaboot.
Si.
Mais parents yi dañuy tabul lu bari, am na yu bari yoo xam ne duñ ko wax ci seen kanamu njaboot. Mën nga leen ko wax.
D'accord.
Leen ah, gis nga ñii de yàq nañ seen àddina yi, kii jël ci ñoom exemple.
D'accord.
Xam nga seeni parents def nañ ñii, def nañ naa, comprendre nga.
D'accord.
Boo jëlee ci ñoom exemple lu bari mën na loolu.
Macha Allah.